Ko tax a jóg moo nekk ñu waxtaanee lu jëm ci wàllum système politique ci biir réew mi, moo xam mu nekk parti politique yi, moo xam lépp loo xam ne dafa nekk ci fichier électoral bi, waaye itamit ci la nga xam ne moo nekk parti politique yi. Comme ni ñu ko waxee, ginnaaw bi ñu bëree bëree lool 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 lool, waxtaan wi nag du ma ci weet, comme tous les jours ma ci ànd ak ki nga xam ne mu nekk Soxna Ndeye Astou Ba, ma toute belle, ma koy ziar bu baax a baax, Ndeye.
Oui, Oumoul.
Tey dañuy journée dialogue la ñu wax.
Waaw, tey journée dialogue la ñu wax. Gannaaw ba ma la nuyoo, ziar la, nuyu mbokk internet Allô Sénégal yi nga xam ne bu waxtu bi jotee dañuy bàyyi lépp luy activité daal di ñëw duñu suivre. Tey nag am na décalage tuuti ndax gisuñu ci Allo Matin bi. Lu waral loolu nag mooy dialogue bi, comme ni nga ko waxee léegi. Donc dañuy àndandoo ak ñoom rek ci digg bëccëg gi. Ma daal di nuyu équipe technique bi, nuyuwaat la, ziar la, dalal leen jàmm ci seen biir émission li gën a fës ci yéenekaay, te noonu laa ko tuddee.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Ayca.
Noonu bu ko defee rek, Ndeye, tey donc li gën a fës journée dialogue lañu daal di wax, maanaam bésu dialogue, bésu waxtaan, bésu sottante ay xalaat. Li ni mel nag ko initié nekk suñu njiitu réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu ànd ci ak li nga xam ne moo nekk acteur politique yëpp, moo xam mu nekk représentant parti politique, moo xam société civile bi, moo xam këru kilifa diine yi, kilifa aada yi. Comme ni ngeen ko gisee, gis nga daanaka ñi nga xam ne également ñoo nekk les communicateurs traditionnels, ñi nekk ci wàllum institution ñëpp, Ndeye, daanaka daal dinañuy teew. En tout cas bëri woon nañ fa lool ca ña teew, malgré am na ñoo xam ne sax daal di buñ dem, waaye ca ña dem rek. Ndeye, laata sax ñuy ñëw ci ñoom, nan nga gisee taxawaayu dialogue bi, organisation beeg prise de parole yeeg yi ni mel?
En tout cas Oumou, gis nañu ko ni dialogue bi lañ ca doon njortu yëpp ci ay xam-xam, lañ doon njortu yëpp ci li nga xamante ni moom lañ ca doon xaar, yaakaar naa ni gis nañu ko. Bu nekkee message yi jàll na, waaye bu nekkee ni tamit def nañ ko ci organisation, gis nañu organisation bi vraiment ni rafet na loolu. Waaye tamit gis nañu le Sénégal en miniature. Tey gis nañu kilifa diine yi, gis nañu kilifa aada yi, gis nañu partie civile bi, gis nañu président de la République, gis nañu premier ministre, gis nañu président de l'Assemblée nationale, gis nañu aussi ñi nga xam ne ñoo fare ci justice bi, gis nañu aussi les hommes politiques. Donc tey mën nañu jàpp ni, Umul Xayri, mën nañu jàpp ni daal tey li nga xamante ne mooy Sénégal dans sa diversité la ñu gis tey. Sénégal bi nga xamante ne tey jii ca salle bu ndaw boobu lañ ko daal di defee, waaye mën nañ ni Sénégal ñoo daje woon ca salle boobee, ndax kenn ku ci nekk rek ca la ngay yëngu yaa ngi woon am ku la représenté ca boobule salle. Kon nag dañuy daal di rafetlu initiative bi, waaye it rafetlu waat li nga xamante ne rek mooy décision bi nga xamante ne jóge na ci le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu nekk lu ama am solo. Thème bi nekkoon système politique, ñu daal di fa waxee rek 10 termes de référence, te kenn ku ci nekk rek ci ministre, moo xam kenn ku ci nekk ci homme politique, gis nañu ba nga ñëwee point ya la ca gën a ëppal solo, utiliser nga ca point yeewee wàcc daal di ci joxe li nga xamante ne mooy sa xalaat. Donc daal, Umu Xayri, yaakaar naa ne lii moom réussite mënu ko weesu. Voilà.
Mu ngi noonu, am na solo bu baax, Ndeye Astou. Waaye ak kañ koy ubbee bokk na tey jii ci kañ naan sax est-ce que du moom la ñuy daal di jël ngir mu nekk le chef de l'opposition, mu nekk l'ancien premier ministre donc Amadou Ba. Moom itamit mu jël kàddu gi wax ci li nga xam ne moo nekk contexte politique bi, waaye gën a andi ay ponk yoo xam ne daanaka ñël na ñëpp. Ndeye, tey ji nan nga gisee kàddu yi nga xam ne Amadou Ba daal dina ko fay yëkkati?
Merci beaucoup Oumoul. Déjà ci question bi, donc mu nekk Amadou Ba nekkoon fi premier ministre du Sénégal, nekk tey nag ñu daal di ko gis mu daal di teew ca dialogue ba, gannaaw ba ay moromam yu bëri lankee teew ci dialogue bi, moom mu daal di préféré ñëw dëggal boppam, waaye te préféré ñëw jàkkaarloo ak askanu Sénégal, daal di rek def ay proposition, waaye it addu moom Amadou Ba jëm ci ay mbir. Benn bi lu mu njëkkee ay kàddoom la mu daanaka ay kàddoom bokk na ci climat bi ci boppam dafa rek daal di tendre, maanaam fi ñu toll tàng na loolu, dëkk bi tàng na loolu, maanaam waxuma la tàng ci tàngaay, mais dëkk bi tàng na ci ay wax. Waaye nag nee na ci moment boobu ci la dialogue bi gën a amee solo. Waaye tamit moom Amadou Ba jàpp na ni nga ñàkk a ñëw ci dialogue bi daal, Umul Xayri, jàpp ni lu baax la. Moom la mu jàpp ni mooy dialogue bi da nga ca war a ñëw, mais boo ñëwee aussi da nga war a assumer li nga xamante ni mooy sa ay responsabilité, ndax fi ñu toll Sénégal la ñuy wax, ndax fi ñu toll askan la ñuy wax, kenn tollatul ci waxal ci sa bopp, mais dañuy wax au nom du Sénégal. Donc kon loolu la daal di njëkkee ay waxam. Mais moom tamit moom Amadou Ba, Umul Xayri, daal dina teg lu toll ci trois axes. Benn bi mu ngi ko jëmale ci li nga xamante ne mooy liberté publique, waaye it wax ni pacte national bëgg na ko ci réew mi pour rek ñu mën a gën a jubóo.
Ci juboo googu, Umul Xayri, dina tax li ñu gën a bëgg ci Sénégal mooy wàllum développement, ñu daal di ci mën a accéder. Waaye moom it wax na ci libération des détenus politiques ñi nga xamante ne nee na caabi dana leen féete ginnaaw te ñu jàpp ne ay détenus politiques lañu, ñu daal di leen mën a bàyyiwaat, ñu daal di dem ñibbi indi ci seen biir. Waaye dañuy wax heure bu Amadou Ba waxee, man tamit am na réponse boo xamante ni war naa ko see war a mën a jox, parce que moom àdduna jëm ci li nga xamante ne mooy détenu politique. Ma jàpp ne nag, Umul Xayri, ay détenu politique amatuñ ci Sénégal. Ay détenu politique amoon nañu ci ay Sénégal boobu ci jamonoy 2021 jàpp 2024, mais fi ñu toll gisuma détenu politique. Xam nga lu ma gis? Ku wax ba dugal bopp. Xam nga lu ma gis? Koo xamante ne da nga ànd ak rancune boo xamante ne kenn tegu la ko ku dul sa bopp, nga wax a wax a wax ba dugal sa bopp ci kasu ba. Mais gisatuma fi détenu politique. Mais ay détenu politique nag amoon nañu fi, ñu toll de plus de 2000 personnes yoo xamante ni tëjoon nañu leen, xaj leen seen àq ak seen ay yelleef. Te yaakaar naa ne ca moment boobu dégguñu ci Amadou Ba mu génn yëy yàbbi. Te boobu nee naa la dialogue amoon na fi, ndax Macky Sall daal dina fi woon. Comme li ma la wax, dialogue fii ba 1972 ba tey ña nga commencé dialogue. Waaye Umul Xayri, dialogue boobu ñu daan dialogue, dialogue boobu, dialogue bi da ko gën. Te dialogue bi, li mu ci dégg, li ma ci dégg boog ci ay kàddu, ci li mu yëkkati ci côté boobu, d'accord ma ci ak moom, parce que nee naa détenu politique amatu fi.
Yow daal jàpp nga ni détenu
Détenu politique amatu fi, Umul Xayri.
Waaye Ndeye, ginnaaw loolu itamit daal Voilà.
Di jeexul beneen système bi. Ñëwaat na ci deuxième jëm ci li nga xamante ne mooy statut bi nga xamante ne war nañ koo jox ki nga xamante ne mooy opposant number one bi, comme li may wax chaque jour. Statut boobee nga xamante ne war nañ ko war a mën a jox pour ñu daal di mën a ràññee ni daal ni kii moom ca boppam mooy opposant bi nga xamante ni voilà, ci chef de l'opposition. Loolu tamit wax na ci moomu Amadou Ba. Àdduna it jëm ci Sénat, daal di ne rek war nañ leen a jox ay moyens pour ñu gën a rek mën a lijjanti wala ñu mën a gën a mën a doxal seenub liggéey. Waaye it moom àdduna jëm ci inscription des jeunes, maanaam carte yi nga xamante ne mooy carte yi ñu war a voté. Te waxoon naa la ci ponk yi nga xamante ni moom lañ doon waxtaane ci 10 points yi ci la bokk. Moom àdduna jëm ci daal di loolu rafetlu na ko bu baax a baax mooy Amadou Ba, ndax nit rawatina ndaw boo tollee ci âge bi nga xamante ni war ngaa war a mën a amub carte d'identité, war nañ ko war a daal di amal ca na mu waree. Waaye it wax na Umu Xayri jëm ci ñu daal di rendre li nga xamante ne mooy suñuy institution, maanaam ci suñuy institution ñu gën leen a mettre à l'aise, ñu gën a liggéey. Côté boobu aussi d'accord ma ci ak moom, parce que yaakaar naa ne fi ñu toll nii séparation des pouvoirs am na. Jëm naa ni Assemblée nationale ñoom yor nañ seenum cëggal guy, waaye aussi gis naa ni Conseil constitutionnel yor nañ seenub cëggal guy, mais gis naa ne justice bi aussi yor na ab cëggal guyam, primature yor nañu seenub cëggal guy, waaye gis naa palais de la République it yor nañ seenub cëggal guy. Kon yaakaar naa ni foofu, Umul Xayri, d'accord ma fa ak ki nga xamante ne mooy Amadou Ba. Leneen li nga xamante ni àdduna ci jëm it mooy haute cour de justice bi ñu daal di ko gën a réformer, parce que fi ñu toll nee naa la teg nañ haute cour de justice. Fi ñu toll entendre nañu lu toll ci cinq ministres ci yi nga xamante ni jotoon nañ leen a jox li nga xam ne mooy comme Sénégal. Moom nag nee na nañ ko gën a réformer ci côté ban, maanaam haute cour de justice ne woon naa la culpabilité bi dañ koy rek voté article 33, mais li nga xamante ne mooy peine bi aussi dañ koy daal di voté mu nekk article 34. Moom nag gis nañu war nañ cee war a mën ay indi ay coppite lu ci mel ni haute cour de justice. Xam nga bu ñu la xasee ba àttee amul recours. Yaakaar naa ne ci côté boobu la ñuy waxee à ce que ñu daal di indi recours ci li nga xamante ne mooy haute cour de justice bi. Ko defee ki nga xamante ne dañ ko daal di tegu daan, moom bu jàppee ni lañ ko daan arrangé wu ko wala teguñu ko ci yoon, mu daal di mën a dëggal li nga xamante ni mooy recours. Moom Amadou Ba, ba tey ci moom la ñuy desandi, Umul Xayri, ndax àdduna jëm ci dette bi nga xamante ni fi ñu toll ci Sénégal mu nekk écart boo xamante ni mi ngi toll ci 7 milliards de dollars yoo xamante ni mu ngi ci réew mi, muy ab dette boo xamante ni Macky Sall bàyyi na ko fi. Moom nag nee na mënuñoo wala jubóo ci cause bi, li cause lu ñu mel jubóoguñ ci, mais yaakaar na ni war nañ cee war a mën a andi ay solution yoo xamante ni dañ koy rek daal di teg ngir mën a Sénégal mën a jëm ca kanam. Waaye cause bi nag, Umul Xayri, yaakaar naa ne ëmpul benn Sénégalais. Cause bi mooy Macky Sall moo fi nekkoon, ñu joxoon ko suñu réew pendant 12 ans, mu jël alal ga di caxat caxatee ànd ak gouvernement am ba moom mii di Amadou Ba ñu ko ciy tuddal ci ab ministère am, gannaaw ba mu yoree finance ak budget lu toll de ci toll ci 141 milliards de francs CFA ci li nga xamante ne mooy dépôt à terme boo xamante ne dañ ko waroon a jël yóbbu ko ca banque ba ngir mu mën a jur fii ak Mois, fii ak 6 mois, fii ak un an, ñu gis ne ab signature dox na ca diggante ba, ñu daal di récupérer xaalis boobu sans mu dem te trésor public, ñu daal di damm xaalis bi dugal ko ci seeni poche. Kon nag cause bi mën nañ ci bañ a d'accord, mais li nga xamante ni mooy solution bi mooy ñoom ñooñee nga xamante ni dañoo nekkoon ci gouvernement Macky Sall te ñu wax ni dañoo yor suñu ay koppar, ñu rendraat suñu koppar askan bi, ndax askan bi ñoom ñoo moom koppar gi. Umul Xayri ñëw na ci wàllum économie ni daal ni nañu wàccee tension bi, nañu daal di xool naka la ñuy réformer mbir yi, naka la ñuy convaincre suñu ay partenaires ngir ñu mën a dikkaat, ngir mën a investir fii ci Sénégal pour Sénégal mun cee gën a gis boppam. Yaakaar naa ni ci loolu la daal di moom Amadou Ba daal di addu jëm. Waaye it nee na Umul Xayri, jamonoy Senghor ba tey réduction des comptes mi ngi fi. Ñoom d'accord nañu ak réduction des comptes, mais règlement des comptes la ñu daal di gan. Nee naa nag compte dañ koy daal di régler. Kon réduction des comptes ak règlement de compte, yaakaar naa ne boo leen doon jox définition, man ci sama bopp benn définition laa leen jox, parce que compte dañ koy régler. Réduction des comptes, compte la boo xamante ne dañ leen koo joxoon te compte yi sénégalais yi ñoo ko moom. Donc c'est normal bu ñu demee ba gis ni compte yooyu am na ay maguy, ñu daal di régler compte yi nga xamante ni Umul Xayri joxoon nañ ñu ko. Waaye it moom Amadou Ba nee na la mu terminé ca ay waxam, bëgg na ñu daal di déglu opposition bi. Nee naa ko nag déglu opposition bi mun ta weesu dialogue bi ñëw ñu invité leen, amul xàjj amul seen. Mais nag la mu def tey rek, yaakaar naa ne déglu la, te moom ci opposition bi la bokk. Kon yaakaar naa ne wax jooju amu fi woon place. Beneen bi si des, Umul Xayri, mooy moom ca boppam ñuy def ay débat yoo xamante ne ay débat yu loyal la. Je suis d'accord avec Amadou. Waaye tamit Umul Xayri nee na nañu arrêté li nga xamante ne mooy discours yu agressif yi. Je suis d'accord avec lui parce que tamit loolu amul njëriñ. Waaye aussi Umul Xayri nee na critiquer baax na, waaye ñuy critiquer lu utile, loolu it lu ma d'accord la ak Amadou Ba, Umul Xayri. Beneen bi mu rek daal di terminer ay waxam mooy Umul Xayri ñu daal di dajaloo, ñu daal di booloo pour Sénégal jëm ci kanam. D'accord, lii la ñu mën a tënkandi nga xamante ne mooy Amadou Ba, la nga xamante ne moom la wax tey ca dialogue ba. Am na ay parti yu ma d'accord, waaye am na ay parti yoo xamante ne d'accord ma ci, te yu ma ci d'accordul yépp àddunaa jëmal ko ca. Kon yaakaar naa ne lii la tënk foofu moom Amadou Ba.
Mu ngi noonu, comme waxtaan bésu waxtaan lañ daal di wax, kon kenn ku ci nekk am nga droit d'accord ca lii, waaye tamit am nga droit wax la nga xam ne lu wuutee ak la nga xam ne borom moom loolu la daal di wax, ndax loolee mooy dialogue. Bu ko defee kenn ku ci nekk rek mën ci tirer ak conclusion te mu daal di lay amal njëriñ. Waaye ginnaaw loolu ndey, gis nañ itamit ki nga xam ne moo nekk donc Aly Ngouille Ndiaye addu rek jëm ca la nga xam ne moo nekk ci dialogue bi itamit. Waaye moom kaddu yi mu yëkkati jëmale ko surtout ci li nga xam ne.